Bismillahi arrahmani irrahim. Awnaka ya muaynu wa bika nastain. Qaala alfaqiru alabidu arrahmani Ahmadu Baasi axarul insaani. Ab jant fay ci asamaani xam-xam, am weer a suux ba jaww yi dina lëndëm. Ab jant fay ci asamaani xam-xam, am weer a suux ba jaww yi dina lëndëm. Xol yépp jàq nañ ba gët yi dotti. Inna lillahi bii xibaar a bette. Neel wa inna ilayhi raaji'uuna. Cheikh Abdourahman Mbàkke dem na noona. Suñ laa jonuk jotoo ñu jox koy junni ci ruuxi nit ñi ak ci ruuxi jinne. Àllarba benn fan ci weeru gàmmu ca damte chin la góor gu baax ga gëmmu. Xabaar ba raw na yet wu dal ci paddu. Cheikh Abdourahman Mbàkke xëy na faddu. Rob nañ fa Daaru Muxti jantub Yàlla donoy Muhammadun alayhi salla. Rob nañ fa dëddu, rob nañu wakiirlu, rob nañ fa suufi daaru mbër mu kiilu, rob nañ fa Daaru Muxti ndambul xam-xam saqur faqiir yi mangasiini xam-xam. Rob nañ fa Daaru Muxti ndambul xam-xam saqum faqiir yi mangasiini xam-xam. Ku saf xorom ci Yàlla ak yonen ba la ñàkk tey ku sopp Seexi Bamba. Noon fàtte nan Junayda ak Uwaysi ngeen melokaan yu rëy yi woon ci cam si. Setam ga ak sellam ga ak sempal ga ca la saxoon ba gàtt xappi pal ga. Mësula am yitte ju génn xam-xam, mësula jëm fenn di sàkku xam-xam, mësula lekk ba ñu naa la suur na, mësula naan ba màndi loolu wóor na, te mësula dallu ba ñu naa yandoor na. Fu mu dégge nodd dootu jekki buur na.